Alhamdulillahi alfardu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Summa salaatu wassalaamu ala alfatixi alxaatimi bahjati alkawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyub islam bi ñu Yàlla boole, muy nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolif bépp nuyoo te benn nuyoo mënut a doy wolif ko. Mu làmboo jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Ñu koy ñaan moom borom bi Yàlla na koy sëmbatal suñu kaw ila yawmil qiyaama. Ñu ngi fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen site bi ngeen xam di MTV Sénégal, ci émission yi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen ay bis ju ne, mooy doon toppante ak yéen téere bi ñu tuddee al axdariyu fil ibadat ala mazhabi imam Malik radiallahu anhu. Ki nekk ak yéen ci kàddu gi seen mbokkam daara la Alioune Cissé. Buñ fay mujj nag, borom téere bi mi ngi doon jàngal julli yan jeexital la war a def ci nit ki, nit kiy julli, ak yan gàllankoor moo ci mën a fekk nit ki ba amaana ni ñu ko war a teewloo di ko war a teewloo. Loolu la ñu borom téere bi doon jàngal suñu dars bi wees. Suñu dars tey nag mi ngi bëgg a jàngal juróom-ñaari mbir yoo xam ne ñeent yi dafa war nit ki def ko, ñett yi dañoo sopp nit ki di ko def. Soo ma toppee danaa la ko waxal ban ak ban la, yan ñoo ci war ak yuñ sopp. Boo ma toppee rek borom téere bi dana la ko leeralal. Mu ne li salaati ñeel na li salaatil mafrudati ñeel na julli farata yi sabaatu axwaalin, juróom-ñaari mbir, murattabatin yadu yu ñu toftale, tu addu alayha def na ko joxe. Mu ne julli farata yi mooy juróomi julli yi ñu xam, am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne dañoo bëgg dikk ko toftalee. Mu ne arbaan ñeent min ha ci ñoom alal wujubi dafa war. Juróom-ñaar yooyu mu la wax nag, mu ne am na ci ñeent yoo xam ne moom dafa war nga toftale ko, obligatoire da nga ko war a toftale comme ni mu la ko war, nii mu la koy waxee nii. Mu ne wa salaasatu ñett yi nag alal istihbaabi dañ koo sopp nga toftale ko. Mais ñeent yi mu la njëkk a wax moom da nga kaa war a def force, boo ci mënee benn defoo ko def ba ko yées sa julli day yàqu. Mooy ban ak ban, boo ma toppee mu leer la ko. Mu ne fallati yi nga xam ne nag alal wujubi dafa war nit ki toftale ko, awwaluha bi ci njëkk alqiyaamu mooy taxaw bi xayri istinaadi te wéeruwoo ci dara. Yow mi wér dara dalu la, booy julli dañoo bëgg nga taxaw temm, bul laal miir, bul jege poto. Waaw, boobu mooy bi njëkk ci yow. Boo mënut boobu nag summal qiyaamu bistinaadi, bu dee mënoo taxaw te doo wéeru, ah nga dem taxaw xaw a wéeru ci miir bi wala ci poto bi nekk sa ginnaaw, yaa xam foo ko mën a wéeroo. Boo mënut boobu nag summal julus topp toog bi xayri istinaadi te wéeruwoo. Bu dee mënoo taxaw nag da ngay toog bañ a wéeru, waaye doo ñëw rek toog wéeru, dangaa war a toog te doo wéeru. Soo ko mënul nag summal julus topp toog bistinaadi ak wéeru. Ñeent yi mu la wax boo ci mënee bi bàyyi bee def bee sa julli day yàqu. Moo tax mu ne fa tartibu bayna hazihi al arbaa, toftale ñeent yi mu la wax alal wujubi dafa war. In qadira su manee su attanee ala xaalatin ci mbir min ha ci ñoom wa salla mu julli bi xaalatin duunaha batala salaatuhu julleem day yàqu. Ki nga xam ne mën naa julli taxaw temm mu bàyyi ko fa dem taxaw wéeru, ko julleem yàqu na. Ki mën a taxaw julli mu ñëw toog julli, julleem yàqu na. Ki mën a toog te du wéeru mu toog wéeru, julleem yàqu na. Yii nii dafa war nga toftale ko comme ni mu waree. Yow mi wér boo ñëwee da ngaa war a taxaw temm, bu dee mënoo ko nga taxaw wéeru, bu dee mënoo ko nga toog bañ a wéeru, boo ko mënul nga toog door a wéeru. Waaye léegi tey da ngay gis suñu yaay yoo xam ne dañuy yendu ci xew yi, bis bi yëpp dañ koy yendoo dox, dajale julli yëpp ba guddi jot ñu wut seen sées toog. Moom mi ngi yendoo dem ci baagante ca cin yaag fu nekk dem na fa, bu julli jotee mu jël ab séesam toog, te moom moo yendoo dox. Kon yu mel noonu nañ ci bàyyi xel. Képp ku mën a taxaw julli nga bàyyi ko fa toog julli, sa julli day yàqu. Képp ku mën a taxaw wéeru nga bàyyi ko fa toog, sa julli day yàqu. Kon nit ki sax balaa toog waroo ñëw rek toog, kon war ngaa mën a taxaw wéeru ba pare door a dem ci toog. Ku mën a toog wéeru sax bàyyi ko fa dem toog, ku bañ a toog te du wéeru kon bàyyi ko fa dem toog wéeru ko ba julleem day yàqu. Kon ñeent yi mu la wax dafa nekk loo xam ne lu war la, kon nañ ciy bàyyi xel bu baax. Kon nit ki nekku da ngay toog ba mu neex la nga ñëw toog julli, kon toog bi daa am fu mu war a jaar ba nga yegg ci toog, taxaw bañ a wéeru, après taxaw wéeru, toog bañ a wéeru, door a toog wéeru.
Léegi ñeent yooyu mooy war yi. Léegi mi ngi ñëw ak yow ci ñett yi nga xam ne dañ koo sopp. Mu ne wa salaasatu allati, ñett yi nga xam ne alal istihbaabi dañ koo sopp. Hiya ñoom an yusalli mooy mu julli ala ajiz, ki lot, mooy ki feebar, ki mënut. Mu julli ala hadi salaasa, si la ñett almazkur yat yi ñuy tudd. Bi ci njëkk, mu tëdd moom mi feebar ala janbil aymani, na tëddee wetu ndeyjooram. Moom mi feebar ba mënut a taxaw, ba mënut a toog, boobaa na tëddee wetu ndeyjooram. Loolu leen bëgg, loolu leen sopp mu njëkk koo def. Bu ko mënut, suma ala aysari, topp càmmooy. Bu ko mënut, mu tëddee càmmooy. Su ko mënut rek, suma ala zahri, mu door a jaaxaan, mu door a jaaxaan. Ñett yi mu la wax ni tëddee ndeyjoor, tëddee càmmooy ak jaaxaan. Fa in xaalafa fi salaasati lam tabtul salaatu. Maanaam bu mënee tëddee ndeyjoor mu bàyyi ko fa tëddee càmmooy, julleem yàquut. Waaye bu mënee tëddee càmmooy mu bàyyi ko fa jaaxaan, julleem yàquut. Waaye wutee naa kon ñeentee ma la njëkk a wax moom, boo ci mënee bii bàyyi ko def bee, sa julli day yàqu. Kon ñett yi moom dañ koo sopp. Li ñu bëgg daal, yow mi feebar, tëddeel ko te ndeyjoor. Bu dee mënoo jàllal bi ko, nga tëddee càmmooy. Bu dee mënoo ko nag, nga door a jaaxaan. Yii nag moom boo mënee bii def bee tamit, boobaa bàyyi nga luñ sopp, waaye sa julli yàquwut. Léegi nag dalaa waxoon wéeru. Wéeru ban wéeru moo yàq julli? Ndax wéeru yëpp la wala ndaa am yu ko yàq, am yu ko dul yàq? Moom la la bëgg a leeral. Mu ne wal istinaadu alladi, wéeru gi nga xam ne tabutul dafa yàqu bii ci moom salaatul xaadiri, julli ki man, ala tarkihi, ci bàyyi ko. Huwa moom allazi mooy wéeru gi nga xam ne yasqutu day rot bi suquutihi, ca rotug li nga xam ne ca nga wéeru. Wa in kaana laa yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. Léegi dalaa wax dafa am wéeru gi yàq julli. Ban wéeru la? Mooy waa ji wéeru ci bant bi, nga xam ne boo yootoon bettee ko ginnaaw, boo xëccee bant bi rek, bant bi bu daanoo moom day daanu. Wéeru boobu moo yàq julli. Waaye bu dee boo ko bettee ginnaaw, boo xëccee bant bi moom dafay yëngatu rek, xaw a yëngatu, waaye du daanu. Boobaa wéeru boobu dañ koo sib. Kon wéeru bi yàq julli moom mooy boo xam ne tey la nga wéeru tey bu daanu woon sa ginnaaw rek da ngay ànd ak moom daanu. Wéeru bu mel noonu kon moo yàq julli. Waaye bu dee nag buñ la bettee ginnaaw daanu ko, boobaa doo daanu, boobaa wéeru boobu dañ koo sib. Kon nekkut façon wéeru yi pay yàq julli. Kon ñi bokk ci bàyyi xel. Kon daal nit ki buy julli, li biñ ko njëkk a farataal ci moom mooy na taxaw temm. Su ko mënut mu taxaw wéeru, su ko mënut mu toog wéeru, su ko mu toog bañu wéeru, su ko mënut mu toog wéeru. Bu paree ci loolu nag, ñett yi ci topp mooy dañ koo sopp, mooy tëddee ndeyjoor, tëddee càmmooñ, jaaxaan. Su paree ci yooyu nag, yooyu moom dañ koo sopp, bu mu ci man na ko def, bu mënee bii def bee tamit, boobaa julleem yàquwut. Wax na la tamit ban façon wéeru mooy yàq julli. Mooy wéeru gi nga xam ne bu sa ginnaaw bu daanoo nga daanu, boobu mooy yàq julli. Waaye bu dee bu daanoo doo daanu nag, loolu dañ koo sib. Kon ñi bokk ci bàyyi xel. Xam naa kon ñi ngi ñëw wàccee foofu kàddu gi, di wax ne lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa la. Ñi ngi jaajëfal Oustaz Saïd mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo ci caméra bi, waaye naka noonu di jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci site bi, waaye naka noonu di leen soññi tamit ngeen woy di abonné. Ki nekkoon ak yéen ci kàddu gi seen mbokkam daar la Alioune Cissé. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.